Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk, di weeru Tabaski, ak ci guddi yu màgg yi ñu nekk, di al asrul awail fi shahri dil hijja. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala li mu ci def ci ay ngëneel ak yiw mu jotale ci mboolem jullit. Di ñaanal as sayid alxaaj alxalifa al Cheikh Muhammadunil Muntaqa, sunu Borom defal ko wér, defal ko gudd fan te sàmm ko ba naal yi mu amal lislaam yépp mu àggale ko te ànd ko mboolem jullit, am ci ngërëmul sëriñ bi. Di delsi rek di laaye biir ak lenn ci bokk yi ci bis bi ñu dëgmal, muy bisub Tabaski, di bis bu am solo, bu am wàccuwaay ci lislaam, di bisub feet boo xam ne lislaam rek moo ko am. Naam, xeet yi jiitu woon lislaam yu ci bari amoon nañ bis yuñ daan feetu, waaye li daje ci bis bii amul ci beneen bisu feet, ci xeeti mbégte, ci xeeti jokk ak bokk, ci xeeti bernde, ci xeeti jaamu Yàlla yu wuute. Loolu yi nag moo tax ñu bëgg cee def ak fàttalante ak lenn ci bokk yi nga xam ne seenu xam day des ci wàllu woowu yi. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala ñu joxe ko na mu gën a rafete te am ci ngërëmam. Bis boobu yi nag mi ngi tolloog 10 fan ci weer wii. Juróom-ñeenteelu fan ba nag sopp nañu lool ku ko woor. Bërëb bu mu la mën a fekk yow jullit bi, lu bokkut ak nga nekk koo xam ne kuy aj nga ca Makka. Boo nekkul kuy aj rek, soo ko mënee bis boobu wooru ko, bari ndee nga ne lool, muy bisub Arafa. Su jant bi sowee itam, li tàmbalee fa jant bi sowe ba fa fajar xare ci guddi googu yi nga xam ne mooy guddik Tabaski, nga xam ne boo xëyee mooy doon bisub Tabaski bi. Guddi googu fonk nañ lool, taamu lool ku koy dundal ci lu baax, ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne yu ñuy def ci guddi la, lu ci mel ni julli muy naafile ak jàng Alquran, def salaatu ala nabi, istixfaar ak tudd Yàlla yu ni demee. Ndax ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel yu màgg yoo xam ne ki koy dundal dana ko am moom guddi googu yi. Waaye nag bala ñu ñëw ci bis bi, ñu njëkkee gàtt bi nga xam ne moom la jullit bi di fàggu ngir lewetal ko ci bis boobu yi. Gàtt boobu yi ndigalul sunu Borom la, loo xam ne sunu maam Ibrahim alayhi salaam moom la ko sunu Borom subhaanahu wa taala jëkkoon a digal, jaare woon ko ci di xool pas-pasam fu mu toll ci digganteem ak moom, mu gént mu reyloo ko kenn ci njabootam. Boroom xam-xam yi nag wuuti nañ ci lool, ñii ni Isxaaq la, ñii ni Ismaayil, waaye mel na ni la ña wax Ismaayil ñoom lañu gën a dëgëral seeni wax ngir ay tegtal yu koy wone. Xar moom mii nag, bi nga xamee ne sunu maam Ibrahim jaar na fa mu jaar ak sunu Borom ba sunu Borom xam pas-pasam ci moom, ci la ko woteel am xaaf mu jóge ci àjjana. Bi ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ak sunnaam si nag, sunu Borom rafaatale ko ko, muy loo xam ni teraanga la ju bàyyi ko ci sunu Borom ñëw ci mboolem jullit ñi. Xar moom itam boo koy fàggu Na nga ko def rek ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala, bañ cee wane genn puukare. Xool li nga xam ne tolloo nga ak moom rek nga def ko, bañ cee def ak yàq itam. Bul topp jamono ba tax ngay def loo xam ne dalay ñàkkloo sab yool ci bis boobu yi. Ndax boo mënee jënd xar moo xam ne day digg doomu te doon mu baax, nga bàyyi ko fi dem jëndi loo xam ne mën naa jëndi ñeenti xar, nga jënd ko menn xar mu ko jar. Loolu yi doonut loo xam ne lu ñu gënal la. Boo amee sax xar yi nga xam ne xar yu ràññeeku lañ ci ak ay ngëneel, mooy lu mel ne laadum ak yu mel ne ñoom, doon loo xam ne mën naa seer lool. Bu la neexee mën nga ko wecciku jënd ci mu woyof, la ci des nga mën cee jàppale say mbokk jullit. Loolu mooy li gën, ndax jàpp naa ni bu dee ci sunu gox yi ñu nekk, xar mi moom lu mu seer seer mu bañ a ëpp 350 000 jàpp 400 000. Lu mu seer seer bañ ko ëpp mooy li gën. Bu ko defee la ca des la nga ci waroon ñàkkaat nga mën koo dimbale seen mbokk jullit ñi nga xam ne danañ ko bëgg a def. Xar moom itam boo koy jënd nga seetlu ko bu baax, mu bañ a am benn ayib boo xam ne bu koy tee doy la. Ayib yi nag bari na lool, waaye buñ ko tënkee ci ni mooy bépp ayib boo xam ne rek bu ràññeeku la bu nekk ci xar mi, nga xam ne koo xool dana ko ci seetlu bu baax a baax, ayib jooju da koy tee doy. Xar moom yi nag boo ko jëndee na nga ko sàmm bu baax a baax ci barab bu wóor ba bis ba, di ko xont di ko toppatoo, ndax looy jaamoo Yàlla la. Soo demee nag ba bisub tabaski bi, boo xëyee bëgg nañ nga xëyee ak woor, bañ a lekk bañ a naan, waaye nekkul koor goo xam ne nag dangay dem ba jant bi so, waaye boo demee ba yoor yoor bi dëgër rek di nga mën a dog. Boo xëyee itam bëgg nañ nga yeesalaat sa jëmm, sangu, daloo yére yu yees, waaye tamit wat sa ay karaw, leewi say we, peñewu ak laal parfum. Boo amul yére yu yees ca bis booba itam nga xool la gën ci sa yére rek nga sol ko, te tamit taxaw ci sa njaboot, jàppale leen ci ngir ñu mën la cee roy. Bëgg nañ itam boo xëyee ci bis boobu yi ngay tudd Yàlla lu bari, lu ci mel ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ak yu ni demee. Soo demee ba nga xam ne nag waxtu génn dem julli ci jot na, nga mën a dem ca jullikaay ba. Boo mënee ànd ak lenn ci sa njaboot yi tamit baax na. Booy dem nga jaar ci aw yoon woo xam ne danga ko bàyyi xel ngir boo dëppee bañ caa jaaraat, ndax loolu lu baax la. Booy dem ci yoon yi tamit tudd Yàlla yi nga xam ne yaa ngi ko doon def mën nga di ko wéyal, waaye boo demee ba gis koy nuyool mën ngaa dagg nuyoog moom, baalonteeg moom ak ñaanalanteeg moom, daal di jàll. Boo ñëwee ba ci jullikaay bi nag nga daal di toog foofa, bul fa naafile, toogal rek di wéyal say tudd Yàlla yi nga doon def. Tudd Yàlla yooyu nag bëgg nañ nga di ko xaw a biral, biral goo xam ne du xumb lool, nga xam ne yow da nga dégg sa bopp ak ki dende ak yow. Soo ko def nag ba ilimaan dugg si, muy imaamu salaa, imaam ji nga xam ne mooy jiite julli gi, na nga bàyyi lépp loo doon wax te déglu imaam. Imaam nag ci boppam bëgg nañ bu ñëwee rek mu jubal ca fa muy jullee, muy mihrab ba. Boo ko defee bu ñëwee ba taxaw, ñëpp mën a ànd ak moom taxaw ngir roy ci moom ñu tàmbali julli gi. Bu ko defee imaam day kabar kabaru xarmal, mooy kabar bi nga xam ne moo lay dugal ci wor may julli gi, nga xam ne boo ci xasee ba dugg dootoo defati lenn lu dàqonteeg julli ba ba ngay sëlmal. Bu kabaree kabaru xarmal boobu nag Bëgg nañ mu yëkkati ci ay yoxoom ba mu tolloog ay waggam. Bu ko defee mu tegaat ci yeneen juróom benn kàbbar yoo xam ne day bàyyi ay loxoom mu wàcc di wax allahu akbar. Bu ko defee ñi topp ci ginnaawam ñépp di ko roy di wax allahu akbar. Bu matee juróom-ñaari kàbbar nag mu tàmbalee jàng. Njàng ma ginnaaw boo jàngee faatixa ba noppi, yaay xool lu la soob nga teg ko ci. Benn mu nekk aw saar wala mu nekk lu mel ne aaye wala ay aaye. Bu fekkee da nga jàngu saar nag, taamu nañ ci lu ci mel ne suuratul A'laa ginnaaw faatixa, taamu nañ ko lool. Bu ko defee rakkam ñaareel ba itam, booy jug yow imaam nga wax allahu akbar, booy bàyyi ko ci sujjóot bi di taxaw dangay waxaale allahu akbar. Allahu akbar, allahu akbar googu nag danga ciy tegaat yeneen juróomi allahu akbar, waaye yooyu yépp bu ci yëkkati say loxo, bàyyi say loxo rek mu wàcc mooy li gën. Bu ko defee ña topp sa ginnaaw di la roy di wax allahu akbar. Boo demee ba juróomi kàbbar ya mat, nga xam ne boo ci boolee kàbbaru jug bi juróom benn lay doon, nga xam ne léppi kàbbar yi daal ci ñaar rakk yi, bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon, bu mujj bi juróom benn kàbbar lay doon. Bu ko defee nga jàng foofu fatiha ak saar ci rakkam ñaareel bi, wala fatiha akub aaye wala aki aaye. Bu dee saar tamit taamu nañ ca lu ci mel ne suuratu Samsi. Boo ko defee itam loolu mooy julli gi nga xam ne mooy julli ki ayit, ñaari rakka yooyu. Ko defee bu taayee da di sëlmal. Yow nag boo ñëwee di julli si fekk imaam raw la ci julli gi, boo ñëwee fa mu toll rek kàbbaral sa kàbbaru xarmal te ànd ak moom. Bu ko defee bu fekkee danga ko fekk ci kàbbar ngay def, saa bu kàbbaree nga kàbbar, su demee ba àggal ay kàbbaram ba tàmbalee jàng nga fay kàbbar yam la rawee woon. Imaam itam bépp kàbbar bu mu ci fàtte baru ko du ko dabaatal, day wëy rek, waaye bu noppee di ko sujjootal xabla salaam, ndax kàbbar yooyu dañoo foor lool ci julli gi. Yow nag boo ñëwee itam fekk mu nekk ci kàbbarub rakkab ñaareel bi, da ngay ànd ak moom, bu demee ba sëlmal nga jug fay rakka bu njëkk ba te kàbbar ca lam ca doon kàbbar muy juróom-ñaari kàbbar yooyu. Soo ñëwee itam fekk mu àggal julli gi bay xutba, mën ngaa gaaw daal di julli sag julli fay ko, ànd ko yow dong. Bu ko defee boo noppee doo ko toog déglu la des ca xutba ba. Imaam itam bu sëlmalee bëgg nañ mu def xutba bi nga xam ne moom la ñu yoonal ca bis boobu. Bu koy def day wëlbatiku jàkkaarloog mbooloo mi taxaw, jàng ko ba mu xaaj wala mu nuru lu xaaj, mu toog jugaat àggale la ca des. Bu ko defee bu noppee itam, bu fekkee Yàlla dogal na ay kàddu di fa jib ci yoo xam ne yuy laaye biir bokk yi la, manees naa toog déglu ko ngir maslaxa bi nga xam ne dana ko wundu ngir tolluwaay jamono ja ak bis ba. Bu ko defee bu yooyu yëpp àggee, ñu xaar imaam ji nga xam ne moo doon jiite julli gi. Bu fekkee indaale na am xaram ci jullikaay bi te mooy la ñu gën a bëgg, mu rendi ñëpp di ko gis. Bu ko defee buñ demee mën na doog a rendi, ndax moom waree su koo njëkk a rendi. Ñi nga xam ne moo leen jiite waruñ koo njëkk a rendi, dañoo war a bàyyi ba mu rendi ba noppi, buñ demee ca kër yi doo ko rendi. Boo dëppee di dellu nag, nga jaar ci weneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon wi nga jaaroon bi ngay ñëw, ndax loolu lu am cëslaay la ci sunnas ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saxaabi bu ñuy wax Jaabir ibn Abdillah wax na ni li mu daa gis ku baax ki daa ko def mooy buy julli ji it yoon wi mu jaaroon bi muy dem, buy dëpp day jaar weneen yoon. Boroom xam-xam itam wax nañ ay xikma yu bari yoo xam ne nee nañ moo taxoon ku baax ka daa ko def. Kon lu mat a roy la. Boo ko defee booy dellu ci yoon wi nag, képp koo romb te yore dara ci sa poos man ko ko sarax nga def ko, ndax sarax ci bis boobu baax na loolu itam booy dellu di ñibbi. Koo taseel tamit te xamanteek moom, muy mbokk, muy wëlëre, muy am di jàmm, nga waxtaan ak moom, kaf ak moom, rey ak moom, Baalonte ak moom, ñaan lante ak moom te wëy. Boo delsee ba ci kër gi nag, nga jublu ca xar ma, fekk yeewoon nga ko foo xam ne fu suturawu la, foo xam ne dana fa am sécurité. Bu ko defee nga génnee ko foofa nag, indi ko ci barab bu fés ngir màndarga yi ci bis boobu, lu ci mel ne ëttub kër ga, nga rendee ko foofu. Bu ko defee nag nga waajal paaka boo xam ne danga ko daas bam ñaw lool, nga xam ne booy rendi dana noppal li ngay rendi. Boo ko defee nag paaka boobu yi ngay watandiku gëti xar mi di ci tegu, ndax loolu gënut xar mi di ko bañ a gis. Boo ko defee nag nga tëral xar mi ci wetu càmmooyam, mu jublu xibla, muy penku. Boo ko defee ñu téel la ko, yow mi nga xam ne yaa ko fàggu woon moom xar mi ci sa poos, yow lañ gën a taamu nga reyal ko sa bopp. Boo ci amee ngant nag mën nga ko wutal keneen. Bu ko defee nga wax bismillah, allahu akbar, daa di rendi xar mi. Boo ko rendee ba noppi nag, na nga moytu lool ak ña ko teewe di jël ca deret ja di ko taqal seen yaram, lu ci mel ni sa jë, loolu lu ñuy tere la. Boo noppee itam nga fees ko fees boo xam ne bu jëkk lay doon ak reyin wu jëkk, ndax lislaam lépp dafa bëgg ñu di ko rafetal, ndax ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam loolu la santaane. Bu ko defee nag buñ ko feesee ba noppi, ñu yët ko ña nga xam ne ñoo koy toppatoo ci wàllu togg. Ñu wax leen itam ñu génne res wa ber ko ngir mën koo waajale ñi nga xam ne dañoo xëye woon woor. Bu demee ba ñor ñu indi leen ko, ñu doge ko, boole ko lu mel ne café wala ataaya wala meew ba keroog, ndax balaa añ bee ñëw. Bu ko defee itam bu tisbaar ga jotee, bëgg nañ sax diggante boobu boo fi amee yaatuk yore jokkoo yu yees yi, mën ngaa nemmiku lenn ci bokk yi, yónnee leen message wala nga woo leen, ndokkee leen ci bis bi, balonteeg ñoom ak te ñaan leen ñoom. Bu ko defee nag bu tisbaar ja jotee, bu ñu jullee tisbaar ba sëlmal, bëgg nañ ñu wax allahu akbar ñetti yoon. Ku ko mën nag mën naa wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bu ko defee nag nga di ko def ci julli yi ci sës yépp ginnaaw tisbaar yi tabaski gi ba mat 15 julli, 15 julli nga xam ne day nekk bisub tabaski bi tàmbale ci tisbaaram ak bis bi ci sës ak bi ci toppaat ak suba ga ca topp, nga daal di bàyyi. Diggante boobu yi bëgg nañ saa boo jullee ba noppi nga wax allahu akbar yooyu. Bu ko defee imaam buy jiite ci jàkka itam mu di ko wax ca kaw, ñami jiite di ko ci mën a roy. Ngoonu bisu xeet bi tam bu la ci Yàlla mayee ak jot, mën ngaa seqi ay jéego dem seeti leen ci bokk yeeg xarit yeeg wëlëre yi ngir saafoonte ñoom ci bis bi, balonteeg ñoom ak nemmikonteeg ñoom, ñaan leen teg ñoom. Gone yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi itam nga bégal leen ci bis boobu, ndax seeni xel dem ci ni bis bii ñu nekk kat wóote na ak bis yi ñu weesu. Jox leen as xaalis ñu dem jënd ci lu mel ne ay meew di ko tàngalantu, ak lu mel ne ay bonbon ak i tàngal ak yu mel ne noonu, ak di leen bégloo daal ci bis bi ci xeeti bégal yépp. Waa kër gi itam bu ñuy xéewlu ci añ bi, ña cay góor ñëpp buñ mënee nekk ci benn jataay def ko ay bool, bokkandoo di kaf di ree ci loo xam ne lu islaam gërëm la, bañ ko defee ci anam goo xam ne nag du anam gu tegginu goo xam ne du anam gu tegginu la, tegginu lay nekk. Loolu bëgg nañ ko lool. Bu ko defee itam jigéen ñi itam am seeni wet yu ñu nekkee ñoom tamit àndandoo ko, ñëpp rek nekk ci jàmm ak salaam, ndax loolu li bis bi laaj, ndax day bis boo xam ne bisu feet la, comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen, ñu war cee feeñal ay màndarga yoo xam ne bis bi da koo làmboo. Xam naa loolu yi lañ waxoon ni nañ ko fàttalante ak bokk yi.
Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala nag mu defal ñu ci dégg ak topp, defal ñu ci ngërëmam bi barakati sayyidina wa xudwatina wa wasilatina Ahmad al Qadim radiyallahu anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.